Mbokk Samagal TV, mbokku internet, ñu ngi fii ci stade Amadou Barry, cinquième édition CEP. Tey ma taxaw ci bergerie boo xam ne champion bi dina ma wax moom mooy kan ak fi mooy fan. Kilifa gi, ziar naa.
Waaw, ñu ngi lay siyaar bu baax, Cissé Laye Cissé Dia. Waaw, ñu ngi lay siyaar bu baax, Cissé Dia. Waaw, di nuyu mboolem internet yëpp. Waaw, di wax nag champion bi ki ngay toogal mooy ku xeebu ki ñuy wax Aliou Lo. Waaw, nekk borom bergerie Jàppandal seen kër, kër Maam Saliou.
Bergerie Jàppandal.
Fii di leen présenté xar yi daal.
Mu nekk bergerie bi?
Bergerie mu ngi nekk Pikine Ginnaaw Raay.
Ginnaaw Raay.
En face nag marché Waranka, centre commercial bi.
Kañ la taxaw?
Waaw, mu ngi taxaw depuis, su ma juumul, ça fait depuis 2015 lañ commencé dugg ci càmm gi. Waaw, bientôt 7 ans. Waaw, ñu nekk ci càmm gi di raam rek.
Ci saa ngeen liggéey?
Waaw, man moom naka jekk ci crème laay liggéey, ci xar yi, ci deret yi nga xamante ne ñooy deret typiquement compétiteur yi, ci laa nekk quoi. Bu ci kanamee tuuti, su ma lay présenté mâle bi ak kii bi, di nga xam ni ma la doon wax. Waaw.
État, waaw, mâle bi moo nga ne mooy kan?
Waaw, mâle bi ma indi nii moom mooy Sam Fall. Actuellement nii mu ngi ci 15 mois. Moom nag pur produit génétique la boo xam ne dañ ko yàggal, dañ ko liggéey liggéey bu yàgg. Depuis 2012 ba léegi ñu ngi koy travailler pour am résultat bii nii. Boo xoolee, dañoo jëloon doomu Nations Unies bu jigéen, ñu jox ko magistrat, mu jur femelle. Ñu jëlaat femelle boobu joxaat ko Arafat. Arafat doomu Gelewaar, mu juraat femelle. Ñu jël femelle boobu joxati ko Jogay, mu jur papaam. Papaam mooy Képtaan. Samir Yunus, suñu benn grand, jox ñu benn doomu Cheikh Anta boo xam ne sans fixe Cheikh Anta la, sans fixe ado la. Ñu croisé ko ñoom ñaar, ñu croisé leen. Bu ñu leen ko croisé rek, si la Sam Fall génn.
Sam Fall nga ne mu am.
Actuellement nii mu ngi ci 15 mois.
15 mois. De espoir la wala fokk na?
Waaw, fokk na rek, espoir la. Waaw, espoir. Waaw.
Ok, tey 15 mois moo ànd ak ñan?
Waaw.
Jeune mâle mu ànd ak.
Waaw, mu ànd ak jeune mâle bi nga xamante ne ni moom mooy Salaba Yoon. Salaba Yoon nag, boo xoolee, ku xam kenn, ku xam Saalum Saalum, di nga xam ne kenn bëggul mooy meilleure femelle am. Ñu jël meilleure femelle Saalum Saalum muy kenn bëggul, ñu fixé ko ak Saalum, mu jur mâle. Mâle boobu laa jël jox ko benn doomu Kéemtaan, moom moo indi Salaba Yoon nii.
Moom ñaata mois?
Waaw, Salaba Yoon actuellement mu ngi ci 4 mois, waaw.
Yaay mi ngi fi?
Yaayam moom dafa comme dama ko feral, moo tax ma bàyyi yaay ji kër ga, moom mu indi ko fi pour mu mën a fer, waaw.
Yeneen femelle yi?
Waaw, yeneen femelle.
Collier bu rouge.
Waaw, borom collier bu rouge bi moom sama doomu ndey, sama grand moom ko jox, muy Samir Yunis. Waaw, moom tamit liggéey bu yàgg la boo xam ne mu ko doon liggéey ci wetam, parce que dafa jëloon ki ñuy wax benn doomu cosaan séeréer, mu jox ko Ajuma. Ajuma nekk doomu ado, mu jur femelle, mu jël femelle joxaat ko Cheikh Anta, mu juraat femelle, mu jël femelle bi jox ma ko. Waaw, léegi moom ci laa teg Sam Fall mu génn.
Ok, instant bi femelle bi nga moo jur.
Waaw, moom moo jur Sam Fall, waaw. Waaw, léegi Sam Fall nag ànd na fekk rakam bi nga xamante ne sama grand bi ñuy wax Lamine Konaté, ñëpp xam ko, borom Bagdad. Moom moo ma joxoon mâle bi ñuy wax M2. M2 nekk doomu Jona, Jona nekk doomu magistrat. M2 yaam doomu commandant Koso direct la. Mu joxoon ma ko, mu defoon tour kër ga. Moom moo jur añel bi, moo jur rak Sam Fall, moo tax.
Ok, moo jur ak Sam Fall.
Waaw.
Bële nag noir blanc bi.
Waaw, noir blanc, mais moom dama ko jënd, ndax élevage moom mënoo liggéey lépp. Waaw, il faut ngay dugal yenn saa yeneen xar. Moom mu ngi nekk, yaayam mu ngi nekk doomu Roi Bachir. Ñu jël benn doomu Saloum jox ko, mu jur ko.
Waaw. Kon yaayu Sam Fall bi ñaar porté la moom?
Yaayu Sam Fall actuellement ni mu ngi ci quatrième portée, ndax Sam Fall bi, ndax Samir bi ma ko jox benn portée la am. Waaw, léegi.
Ñëw Sam Fall mooy taam sa kër.
Sam Fall mooy taamu sama kër, waaw. Mu am fi rak porté na nii actuellement. Waaw, moo ko def quatre.
Moo ko tabaat?
Ok, Supersonic moo ko tëb. Supersonic mooy doomu Gaynde ak La Diva.
Actuellement Sam Fall mooy mâle mooy liggéey kër.
Waaw, actuellement Sam Fall mooy mâle dominant bi nga xam ne mooy liggéey kër ga. Am na yeneen mâle nag, waaye moom mooy liggéey fu mu toll nii. Waaw, da defoon na tour sax, mais premier doomam yëpp daanaka kii wuñu, dem nañ, ñëpp dem nañ, waaw.
Kon instant bi fan ngeen bëgg a dem, waa bergerie bi?
Waaw, ñun si mu ko comme ni ko ñëpp xamee rek, ci kaw. Lépp lu ñu doon wax yàgg nañ ko yàgg, ñëpp xam nañ ñu. Ñi ñu xam ñëpp xam nañ ñun ci qualité la ñuy liggéey, ci direct compétition la ñuy liggéey. Te heureusement ba commencé na feeñ daal. Am nañ yaakaar nag fii ak at yi di ñëw moom di ngeen ñu dégg ci kaw daal. En tout cas daal, li ñu bëgg moom mooy fexe ba ñun defal suñu contribution ci càmm gi daal, waaw.
Kay ñaata yoon nga génn foire?
Waaw, bii mooy sama, su ma jumul, bii mooy sama troisième fois may génn foire. Ah waaw, yu si ëpp nag dama doon ànd ak sama nijaay docteur Niang laa doon àndal, mais Sam Fall bi mu nekkee jeune mâle dugaloon naa ko rep. Waaw, moom moo fa jëloon cinquième. Waaw, léegi nag boobu bëgg léegi nag ci la ñëwaat fii, waaw.
Ok, jox ñu adresse bi ak numéro bi.
Waaw, jaayam adresse bi moom mu ngi nekk Pikine Guinaw Rail. Sama numéro téléphone nekk 77 713 40 75.
Waaw.
Waaw, jaay.